Mbale mi moom dama cee kontaan, ndax lépp nag Seex Rafal la. Boo déggee mbale mi ñuy mbale, ci Seex Rafal la nu ko royee, root ci Seex Rafal la nu ko royee, taxani ca àll ba ci Seex Rafal la nu ko royee. Kon sunu lépp Seex Rafal la. Di ko ñaanal Yàlla na saa borom gën a yokk ay leeram ca barsàq, te yan borom tax ñu ci barkeem. Lu waay mën di am rek, lépp Seex Rafal la. Tey bu nu toogee ba xam Serigne Touba tey, lépp Seex Ibra Fall la, lépp maam Seexa. Bu nu toogee bay xam Serigne Touba tey ak njabootam, lépp Seex Rafal la. Dañu ko war a sant Seex Ibra Fall nag. Ñaq joxe ci Seex Ibra Fall la nu ko royee. Kon yal nañu ko Yàlla suñu borom fayal. Man sama xol dafa set guy ba mënuma wax dara ci Seex Ibra Fall, barke maam Seex Ibrahima Fall. Ndax ñun Baye Fall nag lii rek la ñu mën: liggéey joxe, ñaq joxe, liggéey joxe. Bëgguñu dara. Man de bëgguma dara, barke maam Seex Ibra Fall, bëgguma dara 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 ci kaw suuf, xanaa liggéeyal sëñ Bamba ak Seex Ibra Fall rek, waaw, ak seen ak njaboot rek laay ñaan, barke maam Seex Ibrahima Fall. Lii lépp nag Seex Ibra Fall la, lii lépp Seex Ibra Fall la. Da doon tax ne ca àll ba di indil Sëriñ Touba, di rooti ca àll ba di sottil Sëriñ Touba. Sama xol dafa set ba mënumaa wax, barke maam Seex Ibrahima Fall. Waaw, yow sa liggéey bi yàlla na sikki ta barkeel, te ñu ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ak njaboot ak Sëriñ Touba gi gépp, ba li mu naal fas yéene koo liggéeyal maamam Sëriñ Touba Xaadim Rasul ci yoon wi, yàlla na ko sëñ Mountakha Mbacké yeggaleeg jàmm. Waaw, sëñ Cheikh Ndigal Fall yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ak njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Ki toog fii xalifa, yàlla na en bi oyof ci kawam, ba lu mu fas yéenee liggéeyal maamam ci yoonu sëñ Bamba wi ak maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko eggaleeg jàmm ak njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Man de maa ngi ñaanal njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, di ñaanal njaboot ak sëñ Touba gépp, yàlla na nu fi yàgg te ànd ak wér. Man mi di soxna Seynabou Ngom, di alali maam Cheikh Ibrahima Fall, sama xol dafa set guy. Man saa yu sëñ Touba woote wala Cheikh Ibra woote, dootuma bëgg dara, dootuma bëgg dara ci sama bëkkan. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, damay dem ba liggéey ba mujjee xeeb sama bopp sax ne liggéeyu ma dara, man duma dara ci yoon bi, barke maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw jëwrin, liggéey bi daal moo ngi nii, yoonu sëriñ bi ku nekk xam na ni muy doxee. Magal gi nit ñi ñoo ngi koy pare baax, murid yaa ngi koy pare, Europe ak état fu ne ñoom ñu ngi koy pare. Gis nga Baye Fall boo gisee ni taxawoo dëkk bi, bëgg nañ tey jii nii ak dëkk bi ni mu demee nii, bëgg nañ képp kuy ñëw boo ñëwee di nga fekk dëkk bi set wecc, ndax sëriñ bi loolu la woote. Te nit ku ci nekk tey jii nii say gan boo woo ay gan ñu war a ñëw yi kat, yaa war a def li tax ñoom ñu war a xam kat, bu ñëwee xam fi ñuy toog. Waaw, dëkk bi dina set wecc, Baye Fall dinañ ko def wéyee ndigal, defar ko ba mu baax. Waaw, kuy ñëw nag na nga def digal yi nga xamante ni moom la sëriñ bi wax. Tere yi nag nga moytu ko bu baax a baax, ndax jàpp naa ne sax ñaar ñaar du ñaar, jëfe ndigal bàyyi tere amul fenn, jëfe ndigal rek moo am. Kon nañ ci way dégg nga nag comme li sëriñ bi bëgg rek. Ñu ngi leen di siyaar baax di wax ne gis nga Touba foo jaar fi mel ni Baye Fall yaa ngi fi di kennal di setal. Ndigal nag la ñuy woyee, yàlla na nu sëriñ bi may dégg ak topp. Barke Serap Fall, ñu teewe kay déwén déwén. Yow it ku baax nga, yàlla na la Yàlla defal xoola nga àggale sax ndaw ci jàmm. Jaajëf.
Asalaamaaleykum. Tey dañoo ñëwoon siyaare si ku tedd kii di sëñ Amdi Modou Fall Mbenda mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ci jamono jii. Ñu jóge Fatick ànd ak daayira yëpp ñëw siyaare si ko ngir jébbal ko li nga xamante ne moom la ñu sëriñ Cheikh Jëmb Fall joxoon, muy toogaay ba ñu toogoon ci Fatick, toogal ko fa. Te loolu nag dama ci jokk woon ak sëñ Fallou mu sëñ Mbacke Fall. Ba ma ko waxee, ma ne ko damay indi leetar bi nga xam ne moom la ma sëñ Cheikh Jëmb bindaloon ngir jox ko sëriñ bi, mu seet ku ko neex ca Fatick mu teg ko fa. Mu ne ma: "Sëñ Mbay, leetar boobu de bu mu yegg si fii, ndax samp sëriñ Cheikh Jëmb Fall bu ko sëñ am di yokkul, xaw ma fu ñu jëm. Kon bu ko indi, denc ko foofee commune ba nga nekkoon sax, léegi teg nañ ca département ba." Ma ne ko: "Ah Fall, loolu de yéeme na." Mu ne ma: "Na nga ñëw, boo ñëwee rek siyaareel nga dem." Loolu waraloon suñu tànk tey Fall. Ñu am mbégte nag dajeeg yow, ndax yow moom mun naa wax ne sama sëriñ nga, mais dañoo bokk baay, ndax sëñ Taala am na nu mu meloon ak sama waajur ca Fatick, ñu bokk dëkk ñoom ñëpp njëkkër ma jëy. Kon nag sëñ, maa ngi lay siyaar bu baax di la sant. Looloo nekkoon suñu tànk tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Mbaye, li nga wax am na solo lool. Li ngeen def it noonu la ab taalibe di def. Ab taalibe moom waxtu wu ne war nay yeeslu, yeesal ak njébbalam.
Foofee nga nekk nag te Yàlla dogal ngay jëwriñ ja muy Fatick, noonu ko sëñ Fallou waxee rek, sampub sëñ Cheikh Jëmb dañ koy yokk rek waaye duñ ko wàññi, ndax lépp benn la. Incha Allahu, lépp loo xamante ne bii sëñ Cheikh Jëmb tegoon na ko ci sa loxo, sëriñ bi nee na jox na la ndigal, teg na ko ci sa loxo. Ñoo ngi lay ñaanal nag sunu borom mi nga xam ne dara taw ko ci barke Cheikh Fall mi ngeen di liggéeyal, Yàlla sunu borom jàppale la, jàppale ak mboolem ñi nga àndal, ba li ngeen bëgg a liggéeyal sëriñ bi sunu borom defal leen ko ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ bu baax a baax, jotal ñu cant gi baax a baax a baax a baax, lépp egsi na incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, tubaarkalla.
Alhamdulilah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh. Maanaam liggéey bi moom kenn ku ne sa bopp nga fi neer rek, ñëpp nañ jàpp ne sëriñ bi mooy santaane, kenn ku ne jëfal sa ndigal rek, ndigal rek moo am solo. Jërëjëf.
Na mat na ñun, yàlla na ñu Yàlla ak Serigne Touba jàppale ba leen bëgg ci dëkk bi lépp sama borom defal ñu ko ni ñu ko bëggee ci kàttanu Yàlla ak jëmi Serigne Touba, barkeb Cheikh Mountakha Mbacké. Yàlla na ko Yàlla Baye Fall ñoom kenn mu leen a fay, ay jàmbaar lan, liggéey képp lañuy def te booluñ koog dara lu liggéey te jëmi Yàlla rek tax. Yàlla na Yàlla maam fay leen ak maam Cheikh Fall li nga xam ne moo tax ñuy jëf. Yàlla na ko Yàlla boole ñëpp barke Seexul Xadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonant bi, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Amdi Moustapha mi toog jotaab Cheikh Ibra, di ñaanal Serigne Cheikh Ndigal, di sant sunu jàmbaar ji ñu jàkkaarool muy ak Cheikh Salih, di wax ni rek ñoo ngi fii ci Touba Mbacké ci pàkk bu sell bi ngir li nga xamante ni Serigne Mountakha joxe na ko ndigal Baye Fall yi set setal dëkk bi nga xamante ni mooy Touba. Ñu ànd ceeg sunu sëriñ, Serigne Cheikh Ndigal Fall, nekk fii si sëñ kër sëñ Abdou Dia Doyoly, fi lañ toll nii mu nekkee may waxee ak yéen. Mu nekk ndigal loo xam ne nag lu yàgg la, Cheikh Ibrahima moo ko daan defal Serigne Touba ca Njaareem, ndax ba mu ñëwee la doon bàyyi leen may soq ak di roote ak di wal ak di buub di set setal. Kon nag mel na ni loolee la Baye Fall yi topp muy cosaan di ndigal loo xam ni lu yàgg la ci yoon yi ñu koy def nag. Mu doon it loo xamante ni sunu jàmbaar ji lañ ci roy muy Serigne Cheikh Ndigal, ndax mbooloo mu takku nii di set setal Touba bokk na ci ñu ko njëkk a def. Ndax année yu yàgg ci ginnaaw daa am bis ñu war a dem Xelkom, mbooloo mi daje, ñu mel ni lu xaw a naaje, sëriñ bi ne ab Baye Fall du xëy di toog. Keroog la njëkk a wax ni nañ jóg set setal dëkk bi. Keroog dañoo tàmbalee set setal ba tey nag loolu ci la nekk, ndax daayiraam bii nga xamante ni daayirab Serigne Cheikh Ndigal la te nekk Touba, da leen a digal ajjuma ju ne moom lu loolu safar ak ñàkk safar la ko boole. Dañ leen wax ajjuma ju ne nañ ñëw ci jumaa ji set setal benn kër doomi Serigne Touba. Ci misaal tey bu ñu ñëwee set setal kër sëñ Modou Moustapha ajjuma ji, ji ci topp ñu set setal kër sëñ Fallou, ji ci topp ñu set setal kër Serigne Saliou. Noonu la ko Serigne Cheikh Ndigal di defee. Mu doon loo xamante ne nag tiyaaba ju mag lañ ci sàkku, ndax dañuy wax ne am na bi sëñ Sidi Muxtaar nekk ci wanagam ci keesam di jël ak bale di bale, am ko fekk ne ko bàyyil Mbàkke ñu bale, mu ne xam naa ne yéen a ngi bale, waaye nag Serigne Touba daa digle woon ni Touba gi ku fi set setal lu toll ni xasab mooy diggante sa takki jara gi ak sa om bii, waaw, ku ko def incha Allah rabbi ëllëg mooy leeral sa kër àjjana. Ñu nekk nag ci wàccaayu bis boo xamante ni mooy bis bi gën a màgg ci yoonu murit, rawatina ñun Baye Fall, rawatina julliti, mooy bis bi Serigne Touba doon dem ci tukki bi. Ndax bu demoon ba dikk sant, kon su boobaa ñu bari mën nañoo xeli xel yaar, waaye bi muy dem la tàmbali cant gi. Bis boobu nag moo jub si muy 28 fan ci weeru safar, te ñëpp xam ni liñ ciy war a njëkk a def mooy set setal, te loolu Baye Fall ñoo ko sosoo. Suñu noppee jàng alxuraan, jàng xasida, sikkar, waaye nag berne sant la Yàlla, sant la Serigne Touba boromam. Kon foofu daal fi lañ nekk ñun Baye Fall yi, di ñaan lii nii Yàlla nañ ko yàgg a teewe, te kenn ku ne di yëg sa borom ak yokkute. Di sant waa site bi bu baax a baax, ndax boobu ba tey ñu ngi ñuy topp, di topp liggéey bi, di ko jàllale, ndax lii murit yi nga xamante ne xëy na xaw nañoo sori, amoon yéene ñëw, suñu xoolee image yi dinañ ci mën a dundaat sëriñ bi bu baax a baax, xamit ni yoon wi fii lañ ci toll incha Allah rabbi. Jërë ngeen.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba, barke borom Tuuba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ibra. Yéen ñoo ngi leen di sant yéen it bu baax, ndaxte maanaam bu fekkente ne ba Sëriñ Tuuba wootee Cheikh Ibra ñëw, ngeen ànd kook ñun di ko liggéey ci liggéey anam bu sell sell, kon ñu it am na leen ngërëm. Ñoo ngi ñaan Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ibrahima Fall, seen liggéey bi Yàlla na doon ci liggéey Yàlla ak Sëriñ Tuuba ak Cheikh Fall nangu.
Te ngeen barkeel te barkeel. Ñoo ngi ñaan nag sëñ Amdi mi nga xam ne moo toog xalifa Cheikh Ibra, yàlla na aw fanam gudd te Yàlla defal ko ak wér. Di ñaanal sëñ Cheikh Ndiaye, di ñaanal sëñ Cheikh Ndigal Fall suñu sëriñ. Ñun nag amuñu lu may sëñ bi, am murit amul lu may sëñ bi. Bu sëñ bi wootee wujjil, bu laajee joxeel, boo mënee demal, boo mënut demal. Baye Fall jëf lañ wax, jëf jël. Baye Fall duy tappale. Boo xasee joxe sa bopp moomatoo dara. Ñun moomuñu dara. Sunu njaboot ak li ñuy jur ak li ñuy bëgg a jur te ñëwuñu lépp Cheikh Ibrahima moom. Ñoo ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall nag, màggal gi yàlla nañ ci dugg ak jàmm, génn ci jàmm, Sëñ Muntaxa yàgg fi loolu te wér ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf.
Na nga xam ne cantam gi daal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaye nag Fall nag da ngaa neex a sant, ndax sëñ Mbàkke Pastef Fall, yàlla na sa taxawaay bi yàgg. Ma ne sa taxawaay bii nga taxaw ci kër Sëñ Cheikh Fall Baye góor gi, képp ku bokk Sëñ Cheikh Fall Baye góor xam na sa taxawaay bii. Dooni guddi na, dooni naañ na Fall. Fall yi nañ la ñaanal nga yàgg fi loolu te wér, ndax nit kat taxawaay na taxawaay boo xam ni xam na ni moomam taxawaay ba nii ngi wa te du jëfe ni nga koy jëfe. Yow nag taxawaay bii nga taxaw da nga xam ne yaa moom taxawaay bi di ko jëfe ni gën. Fall, yàlla nga fi yàgg te wér. Jaajëf sëñ Mbaye.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa diwaanu Mouradan Laay Cheikh Ndigal Fall, waa ahlu Laay, muridu Laay, mboolem fu jullit ma nekk, njabootu Sëñ Tuubaa mu Seex Faal rawatina, nu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax ni alhamdulilah rabbil alamin, sama borom fekk laate bis bi nga xam ni bisub sant la, bisub ngërëm la, bisub defaru la, muy premier safar gi nga xam ni bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci la waxoon ni lu ma am sama borom ci bis bi laa ko amee. Mësuñoo dégg lenn lu Sëriñ Tuubaa santaan di ko woote ni ci ñaan ndimbal lu may sant lu Yàlla ci bis bi li ko ci Yàlla defal. Mu ni maa ngi lot naa ci sant gi ma bëgg sant sama borom, kon nag maa ngi ñaan képp ku ma ñëw ci bis bi sant ma Yàlla. Loolu mooy sababu màggal Tuubaa. Bis bi nga xam mooy premier safar nag, muy mbalam Touba, waajtaayu mbalam Touba, seetal dëkk bi. Sëñ Moussa Mbacke mii sama mu jëkk a wut sëñ Touba daa waxoon ni yett yi de la mbalam Touba ci gën a gaaw: xol bu set wecc, xel mu sell ak set wecc ci bàkkaar. Soo buub Touba loolu nga ci jële ak ndax ngërëmal Yàlla. Kon nag sëñ Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne moom la toog ci këram gi tey ji, ci ndigal la jëwriñam sëñ Mbacke Fall sëñ Wunda, mu wax ni ñu ngi sant bu baax a baax bu Yàlla boole ci ñi nga xam ne liggéey sëñ Touba bi bokk nañ ci ko taxawee. Ginnaaw bi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mi jëwriñ sëñ Tuubaa ji, di ñaan sa borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak sago. Di ñaanal jëwriñ maam Cheikh Fall ji, di sëñ Amdi Moodu Mbend Fall mi nga xam moo toog toogaay maam Cheikh Fall. Di ñaan sëñ Cheikh Jëmb Fall fi jóge barki démb tee li ñuy wax wàcc liggéey, kooku mooy ki wàcc liggéey, ndax koo xam dund nga 90 at ak 9 ak juróom, te ba nga tàmbale ba rek ci luy may ngërëm rek nga nekk. Yàlla sa borom yokk ngërëm, yokk leeram ci barke sëñ Tuubaa, te jégalu ci bàkkaar yëpp, te sa borom taas ci barkeem. Ñu ñaan nag sëñ Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ni tur ndigal mi di ko wuyu te da koo yoon itam, ak jëwriñ ji nga xam ne boole ci mbalam Tuubaa di sëñ Mbàkke Fall sëñ Ngunda. Sëñ Cheikh Ndigal wax ne muraad bii nga xam ne da ko sos kat ngir noppal taalibe yi ak liggéeye ko sëriñ bi, ak lépp loo xam ne ay faral yoo xam ne sëriñ bi ko daan génne ci poosam ngir di ko def ay frais jëm ci dépense yeeg gasoil yeeg oto yi ñuy luyee. Muraad bii sëñ Cheikh Ndigal da koo sos. Muraad nag mooy kuréel boo xam ne bi ñooy sa borom na ma ci ñoom ay yu bëgg leen yu àggale ci boppam. Murit daa am, am muraad am. Murit mooy ki namm ci Yàlla, muraad nag moom la Yàlla namm ki ko agsi ci moom. Kon Cheikh Ndigal leeral na ko ba tey, waaye mu wax ne da koo sos nag ngir liggéeyu ko sëñ bi. Bi ñu sosee liggéey sëñ Kolobaan bi itam, te sëñ bi waxoon ne ñu yëkk ci 500 000 di ko jox, da leen ni benn dërëm bu ma ko ci kenn jox, ndax muraad kat dama koo sos ngir liggéeyal ko sëriñ bi, bëgg mbalem Tuubaa bu ñëwatee lépp lu ciy frais, lépp lu ciy gasoil, lépp lu ciy dépense mu génn ci muraad bii. Tey jii nag jot nañu tàmbali ci tey xëyum tey mi 1 million 700 yoo xam ne mi ngi ci muraad bi, dajal na ko maa kenn ndaw ba noppi. Waaye am na bokk taal bi ñu ngi dabaatal di ñëw, ku mel na mbayka moo xam ni mooy jëwriñu waa Fatick ak li ko wër yëpp, moom ñëw na ak kuréel bi mu àndal, indi na 100 000 francs barkeeloo ko ci liggéey bi. Incha Allah xam naa ne leen lu ñëw itam daañu ko ci yokk. Ak ku ñuy wax Moustapha Ndiaye mu Baye Ndiaga Ndiaye, moom yónnee na 12 000 francs yoo xam ni mbokkum taalibe mu ñuy wax Papa Seck moo ko yónnee. Li ñu wax ne liggéey bi daal liggéeyu mbooloo la ak liggéeyu alal, financement, ndax mbale kat ku wax ku ne xam ni ay parla koy def, ay fourchette koy def, ay brouette koy def, ak i fourchette ak oto yoo xam ne ay benn yu toll ni mbalit. Kon fu ay nekk di taalibe mbaa nga julli te bëgg tuyaa mbaa nga bëgg aw yiw, loolu sëñ Tuubaa waxoon ci ko liggéeyal ku nekk la ma la ca gàddul, na nga ci yéene sa bopp te fas def lu la ko may Mooy wax di awaa jële si na daamoo fii xidmati wa ablahum maaraamoo. Képp kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ku ne Yàlla faj sa aajo, lépp loo bëgg Yàlla fajal la ko. Loolu mooy liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ko mën a maye. Te liggéey bi yëpp mi ngi jëm ci premier safar, muy bis bi jëkk ci Màggalu Tuubaa, muy benn panu weer wi di 18 fan yi nga xam ne ci la génnoon liggéey liggéeyam bu rëy boobu nga xam ne yiw yëpp, ci teraanga yëpp, xéewal ci la am. Mu ne sant na ci war a di ci woote képp koo xam ne yaakaar nga Sëñ Tuubaa mbaa nga def jullit te bëgg teraanga, nga sant ko ci Yàlla baax. Sëñ bi daal mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññiwaat bokki taalibe yëpp. Fu ba taalibe mekk tellement jot si daal, na nga ñëw ci mbala mi mbaa jot sa alal ñëw, foo ko mën a jaar itam jaar ci muraad bi, mbaa nga yónnee ko ci ndaw yi nga xam ne ay jëwriñ sëñ bi ba mën a ak ci liggéey bi, liggéey mën a sotti. Loolu li sëñ bi bëgg suñu ko amee, liñ bëgg yëpp naan ko am. Te liñ bëgg sëñ bi mooy dëkk bi set wecc, sell ba foo xam ne mën nga faa taxaw ne Sëñ Tuubaa ñaan sama kër yëpp ay jàkka lañu ak i jumaa. Kon pàkk Tuubaa ak mbedd yi foofu taxaw bu set wecc te laab, foofu taxaw mën ngaa julli, mën ngaa sikkar, mën ngaa ñaan, mën ngaa jaamu Yàlla. Loolu mooy sabab mbale mi. Saa borom dugaloo ci bismillaahi rahmaani rahiim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil aalamiin. Di sant Yàlla baax a baax, di soñ jër yët, di ñaan saa borom dajale ko ba dee dàq ñu ren bakk Cheikh Ibrahima Fall. Di sant Yàlla baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Jërë ngeen jëf, tawfeex.